Ñu wax ci Robert Lewandowski ba tey, moom mi nga xam ne jóge na ca Bayern Munich dem signé ji fële ca FC Barcelone. Fës na lool ci xibaar yi jamono ji. Xibaar bi nag, buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñooy waa journal AS, kii di Zino Tessier nag moom moo ko publier le 17 septième mois 2022 bi 10 heures 9 jotee, ñu mise à jour ko 10 heures 24. Jàppale ne ma ngi ñu xamal ni kon Lewandowski daal, salaire ba muy am ca Barcelone mooy gën a suufe lool salaire ba nga xam ne doon na ko am fële ca Bayern Munich, ndax jàppaleen ne moom Robert Lewandowski moo yoroon salaire bi gën a seer ca Bundesliga ba, waaye nag débarqué na ca Munich, war a fekk ji FC Barcelone. Changement boobu nag, changement destination boobu nga xam ne amal na ko, dina feeñ lool ci salaire bi, ndax attaquant polonais bi am lu toll ci 33 ans. Buñ sukkandikoo ci journal AS, mi ngi ñuy xamal ni ma nga doon fayeeku lu toll ci 24 millions d'euros brut par an. Waaye fële ca Barcelone nag, ca Catalogne, jàppale ne salaire ba dañ ko wàññi bu baax a baax, ndax 9 millions d'euros moom lay fayeeku foofa ca Barcelone gi nga xam ni fa la signé démb, buñ sukkandikoo ci journal AS. Gannaaw journal AS, ñu wax ci journal Marca. Moom it journal la bu yeewoo ca Madrid. Xëyee na équipe bu Espagne yu jigéen yi nga xam ne football nañ démb seen digganteeg ñii di waa Danemark. Ñoom ñoo gagné 1 bal ci dara. "Maintenant commence les bonnes choses", le journal Marca xëy bind ci xëtam ne mbir yu am solo yu dëgg-dëgg daal mi ngi doog a door, ginnaaw ba ñu qualifié ca quart de finale, ñoom waa Espagne génn ca seen poule. Journal bi ne jiixi jaaxa ga nag démb yàggoon na, ndax duré na lu toll ci 90 minutes laataa ñuy dugal bit boo xam ni golazo la ko journal bi tuddee. Cardona nag mi joueuse bu Real de Madrid moom moo ko dugal. Robert Lewandowski, journal bi ne signé na ca Barcelone, kon beneen superstar ñëw na foofa ca Liga espagnole. Raúl González Blanco moom moo nekk ca Real de Madrid Castilla. Journal bi ne nag gàntal na daal offre yu bëri yu ko doon dikkal. Bokk na ci offre yooyu bu Espanyol de Barcelone ca Espagne, waaye ca Leeds United ca Angleterre, ba ci Eintracht Francfort mi nga xam ni moo gagné Europa League bi ñu génn. Kon Raúl daal li mu bëgg mooy des foofa ca Madrid. Gannaaw journal Marca ak journal AS, dañuy dem fële ca Barcelone, kon fekk fa journal Mundo Deportivo ak journal Sport. Journal Sport lañ koy njëkkee. Moom dafa xëy jagleel xëtam bu njëkk Robert Lewandowski mi nga xam ne signé na démb ca Barcelone. Yëkkati na kàddoom yu njëkk: "Je suis très heureux." Kontaan na lool moom Robert Lewandowski. Kàddoom yooyu mi ngi ci biir journal Sport. Journal bi ne nag Lewandowski daal ma ngay wane mbégteem ginnaaw ba ñu annoncé transfert am fële ca Barcelone, mu tàggatoo tamit ak ñi nga xam ne ñooy waa Bayern Munich. Journal bi ne Barcelone léegi li ci des nag ña ngay liggéey pour jéem a finaliser transfert kii di Jules Koundé, international français bi nekk ci FC Séville Espagne. Jigéen ña, journal bi ñu xamal ne ñoom it qualifié nañ ci quart de finale Euro ba ginnaaw ba ñu gañee Danemark démb 1 bal ci dara. Journal Mundo Deportivo, Biscaya moom ma ngay bàyyi ko fële ca Athletic Bilbao. Xëy na club bu dëkk ba moom it Bilbao, seeni entraînement ña nga ca di waajal sax seeni match amical yu njëkk. Le premier test moom la journal bi xëy titre ci xëtam ne Athletic Bilbao nag ma ngay débuté daal pré-saison, match amical bu njëkk tey jii lay doon seen digganteeg Borussia Mönchengladbach. Buñ ci jógee, daañu dajeek ñii di waa Duisburg samedi. Journal bi ne Valverde mi seen entraîneur, Ernesto Valverde mi fi nekkoon entraîneur bu Barcelone, convoqué na lu toll ci 31 joueurs. Ci biir joueurs yooyu nag ñu nemmeeku ci ay xale bu ci mel ni Malcolm ak Luis Bilbao ci stage boobu nga xam ne ñu ngi koy amale fële ca Allemagne. Journal bi jeexale ci Unai Nunez, mu ne nag prêté nañ ko fële ca Celta Vigo.